Chaque jour laa leen di wax, dama leen di wax ni leen bu kenn découragé. Lu tax bu kenn découragé mooy dañu ànd ak ñi ñoo xamante bi nii bu fekkoon ne ay caaxaan la, ñooñu duñ ñu rejoindre. Am na ñoo xam ne bu ñu la rejoindre rek, da nga war a am fulla, am fayda, am yaqin ni yow li ngay def day dem. Bu leen découragé parce que manque de moyen am na, temps amatul, te kenn ku ci nekk sa wërsëg bu jotee rek Yàlla da koy ubbi. Kenn ku ci nekk tey jii ñii fi niveau bi nekk, niveau cinéma bi tey, bu ñu la waxoon fa ñu dooree ak fa ñu commencé tey ba egsi fii, bu ñu la ko waxee da nga naan man loolu du ma ko xaar, baa ma dem seeti leneen. Donc kon patience a toujours raison. Man nag en personne li may wax ni man maa la wax, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Gëm naa ni ñoom ñëpp dinañ ma ko nangul, ñu ngi sa ginnaaw. Loo bëgg suba bu ngoon boo ñu fa wooyee dinañ ci fekk si, ndax li ñuy defal tamit daa rëy. Fu heure bu ñu soxlaa nga teew, loolu dafa yombul. Tey ku nekk xam na ni sa jot yombul. Ku si gérer société bu toll noonu, wax dëgg Yàlla, nga jóg di fekk si ay tout tànk yu toll mel ni ñun, yombul. Encore une fois dañ lay ñaanal ci sa barke Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ni tey liggéeyal Serigne Saliou moo ko may li mu am. Yow it liggéey gi nga koy liggéeyal, Yàlla na nga dem ba sut ko moom, Yàlla na nga dem ba romb ko. Nga xam naa ni ku la jox ndékki, bu la diggee añ war nga koo gëm. Te yow yaakaar naa ne jox nga ñu ndékki, te gëm naa ni añ bi dina ñëw, te gëm naa ni tamit dinañ añ ba reer fekk ñu fa ñu àndandoo ak yow reer. Donc dañ lay ñaanal liggéey bi yaa ngi ci biir. Ñun ñëpp nag ba ñu ngi fa dajeelandoon ñëpp, bi ñu paree artistes yëpp gis nañ ni ñun wax dëgg Yàlla bu ñu amoon ku ñuy dénk suñu bopp wala bu ñu amoon ku ñuy dénk suñu troupe, donc yow lay doon. Donc mu nekk loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois di sàkku ci yow nag ñaan, parce que xam nañ la bu baax. Bala nga fay jógee defal ñu ñaanu xaas goo xamante ni bu ñu fi jógee rek, bu soobee Yàlla, troupe bi lépp lu mu teg loxo loolu dina dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di jéggalu, di leen jéggalu ci dérangement bi ngeen def ba ñëw ba fii, parce que yombul ak temps bi nii ak temps élection yi ñu nekk yépp, ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw. Ñu ngi leen di remercier ci lépp nag. Man nag jotuma woon ñëw ci bii gi ñoom Fallou Jifa di ñëw, parce que damaa jàppoon jour boobu noonu, mais yëg naa lépp, parce que ñoom bu ñu demee day mel ni ñun ñëpp a dem troupe bi. Képp ku di ku ñu demal fenn day fekk ñun day mel ni ñun ñëpp a dem. Loolu waral nag ñu lay naan jërëjëf ci accueil bi nga leen accueillir, dalal leen, dalal suñu xel ñun tamit ba ñu gën a ñame, parce que tey jii bu demee ba lépp am, Yàlla ak Marème mi ak Fallou Jifa ngeen xamante. Waaye ñu ngi ñaan daal mu jëm ci kanam, cat bañ noo topp. Waaw, jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kontaan naa wax dëgg Yàlla. Sagal ngeen ma, sigil ngeen ma, wax dëgg Yàlla. Aw ma seen fay. Pabas, man li may wax ñu ak waa troupe Waar bi yëpp, lépp loo nekk suba ba si ngoon, muy xam même politique bi ngay def sax, boo ñu si woowee ñun waa troupe Waar nañ la si fekk si, parce que ni ñuy jàppalee noonu lañ lay jàppalee, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba. Jàpp nañ leen te duñ leen bàyyi te duñ leen mës a bàyyi. Wasalaam, ma new ma wax nag.
Di la sant, di la gërëm, yaa sa staff bi nga àndal yëpp, parce que tey même soo bëggoon ñëw, ñoom ñu découragé la, xëy na doo fee doo ñëw. Mais li ko dalee ci Mame Marème, ñu ko wax merci, di ko wax Nguuda, di ko wax artistes yi mu àndal ñëpp, di la santaat, di la gërëm. Tey nag dañ fi daje ñun ñëpp pour sargal la, pour jox la cër ci lii ñuy def. Junjoon nañ ko foofu ci kanam président. Dañu bëgg boo ñu ko nangulee bis ni ki tey ñi nga xam ne yow yaay président d'honneur bu compagnie théâtrale Waar. Tàcc leen ko bu baax a baax a baax. Loolu moo ñu dajale fii tey. Ah, ñoom yaakaar ne di ñu ko nangul. Soo ñu ko nangulee tamit, ñu ñaan Yàlla suñu collaboration ak sa jëmm ji, Yàlla barkeel ko. Am nañ ci yaakaar, parce que keroog bi ñu recevoir ci kanamu Jean ak monsieur Ka, wax nga ne ñu lépp luy seen soxla, su ma ko xamee, lu ma ci mën dinaa ko def, lu ma ci mënul ñu ànd uti ko. Ma wax la ne la Yàlla dafa dogal ñu def benn film, soxla ci sponsor. Keroog sa kanam lim nañ fa sax télé bi nga xam ne moo ñu wax ne bu ñu nee sponsor mu commencé dawal. Xam naa dañ ko wax fii tey parce que c'est l'occasion, muy la 2STV, macha Allah. Donc booba léegi ñu ngi liggéey si loolu. Ah, ñu lay wax ne loolu ak leneen ak lu ma leen ak lu mu mën a doon, nañ ko ànd ak yow, bokk ak yow, ñaan Yàlla bés jot sama xale yi ma leen seen ci télé bi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Vraiment kontaan nañ ci yow trop. Boo ñu joxul 100 francs, kontaan nañ ci yow, parce que am nga yëg, am nga pas-pas. Am na Abdou wax na ko léegi, da ngay yëngu ci wàllu politique bi nga may woo sànq, yaa ngi ci xumbaay boo xam ne man xalaatoon naa xëy na doo mën ñëw, mais da nga ma woo rek ne ma massa, maa ngi di ma massawu, maa ngi jéglu, mais xaar leen ma rek, maa ngi ñëw. Kon dañuy woo président mu ñëw jël t-shirt bi maanaam.
T-shirt baa.
Dama jox ko, xam naa du ko mën a sol, mais ñu teg ko noonu rek. Ah président, ñam leen yóbbu ko ayca.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal aussi. Man de mun naa ne dama dabe si gan laa fi, yàgguma fi. Te aussi seen li ngeen fi defoon, man ci YouTube sax laa ko suivre. Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la. Nee nañu ay nit yu war a ànd rek ñooy ànd, te Yàlla moom moo xam lu tax mu boole. Kon Yàlla mi xam boole ba boole, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, comme ni ko ñëpp waxee aussi, ndax nit ki bu dee dafa am fu mu la féetee, yow tamit da ngay fexe foo ko téyeel, ndax ku si nekk am na wàll boo xamante ne bi moo ko moomal boppam. Comme ni ma fi dégg li président wax ak la présidente, mun nañu wax ni dañu ànd ak yow ak ci lépp. Foo teg sa tànk, ñu teg fa suñu tànk. Ñun de ñi ànd ak Fallou Djifa, te yaakaar naa ni Fallou Djifa du ñu jëmale fépp fu ñu suuxal, lu ñuy avancer rek lay wut, ndax xëy na bu ñu fi gisul woon njëriñ, ku si nekk am na loo bàyyi lu bari soo fa appuyé wu, Yàlla kii la. Waaye lii tamit ñun ñoo ko opté, mu nekk suñu bëgg-bëgg. Yàlla def nag ñu ñëw fii, ñu fekk fi liggéey bu rafet, liggéey bu set, mu ànd ak yar ak teggin. Kon suñu gisee ku mel ni yéen ngeen siy jàpp, ñun vraiment aussi ñun tam lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñu jàpp si. Bu dee ci wàllu politique, ñun dañ siy jàpp particulièrement. Man moom, man dama ciy jàpp, ndax man politique sama deret la, si laa juddu. Yàlla def na tamit aussi, xam naa ne samay mbokk pël ngeen, li ñuy wax neddo ko bandum aussi. Ñu ngi leen di remercier daal, nu ngeen ko mën a waxee, ñu ngi seen ginnaaw partout, foo leen ñu woo ñu wuyu si leen, di leen dalal aussi jàmm ak salaam. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Alhamdulilah, laay di sant Yàlla bu baax nag, ndax ànd ak nit ki ba Yàlla dogal ngeen jàpp ko def mariage, du ma mën lu dul ci kontaan. Ah, et puis di la remercier bu baax nag, parce que nag ce n'est pas évident ñi ànd boobu ba léegi, lu nekk dund nañ ko, da nga muñ lépp. En tout cas kontaan naa si yow bu baax a baax a baax.
Waaw, man moom damay sant Yàlla bu baax rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ma Yàlla boole ak góor bu mel ni yow, ci baax, ci yaatu, ci yërëm jigéen. Ndax Matar, man ak samay caprice danga ko comprendre, jàppale ma ci loolu noonu. Kon man aw ma sa fay. Te li ma ci gën a neex, danga romb ay buntu kër yu bari, ñëw ba ci man ne ma yow la. Loolu nag tax na dinaa la jàppale, sëyal la sëy bu rafet, jural la nag ay doom yu rafet, ñaan Yàlla mu teg ci loxo, ndax loolu dong laa la dese.
Ok, loolu moom soo ko waxee dinaa ko gëm, parce que boobu
Dénk ma li ma war a dénk, ma koy doxal. Wallahi azim, jotaay yi ñu mës a ànd yëpp, bi ma commencé Dental TV ba léegi, jotaay bi moo ma dàq, ndax jotaay bi li ñuy def nii, génnuma sama bopp ba léegi, dama cee bokk. Li ñuy def nii dafa am solo. Fallou xam na li ñuy def nii, suñ ci amee fulla fayda, fu sori lañ ciy dem. Nga osé ci bëgg ko, bëgg rek tax la jóg. Tey sama jabar tas na si à cause de lii, samay mbokk bàyyi ma à cause de lii, mais tey ñi ma bàyyi woon yëpp, jëmm ji tey tax na képp ku ma bàyyi woon tey gëm ko mu dem, ma topp ko, samay mbokk bàyyi ma, man leen moom laa bëgg, audiovisuel laa bëgg, topp ko tey, gëm si sama bopp, tey dem ba mu dénk li ma dénk.
Billahi wallahi taala, fii laa ko waxee, jotaay artiste. Looy wax ci jotaay artiste nan dalee nay leer. Ndax fu nekk la ñuy dem. Dañuy dem ci festival yi. Dañuy dem fu nekk, dañ koy jouer. Wallahi azim, tey laa ko waxee, dama koy yàgg wax bureau. Namu ma TFM. TFM su ñëw tey du ma jël. Foo leen ma gisaat feneen fu dul Dental TV, xanaa ma dee. Billahi wallahi taala. Fii tax nit di liggéey. Li ngeen ko wóor ba gis ko jox ko président d'honneur, moom lañ gis si moom ba ànd ak moom. Luy nit di sagoo rek tey am naa ko. Namu ma dara, ci appartement laa dëkk. Oto lañ ma jox. Ñi ma doon traité tey, ku nekk yaa ngi yàkkamti ma taxaw si buntu kër. Ñi ma doon ci lii laa amee, ci lii. Billahi wallahi taala, chaque jour ñaata bokk vocal laay doon, kaay ma may la sama doom. À cause de moom.
Bañal, bul dem.
Bul dem.
Bul
Kon li nekk nii, billahi wala amul loo leen ci mënta am. Soo leen ko bëggee, loo leen ci bëgg am di ngeen ko am. Voyage yaa ngi ci, oto yaa ngi ci, 4x4 yaa ngi ci, yóbbu seen yaay màkk mu ngi ci. Ndax lu nekk ngeen di dégg ay góor ñi, bu fekkee góor ñi fàllu ñaata yoon lañ bokk di attaaye pour ñu am jënd lu ñu jënd attaaye day métti. Billahi wallahi taala, ñi ñuy traité ay góor jigéen, mais tey dañ na. Jigéen ñi ñu naan caga. Xaru tabaski ki ma ko jëndal artiste la, maa ko dugal ci artiste, moo ma jëndal xaru tabaski. Kon gàcce ngaam li ngeen nekk, gëm leen ko, bëgg leen ko, osé leen ci. Loo leen ci soxla di ngeen ko am.
Incha Allah.
Di wax ne dama kontaan ba tey, yaakaar naa kàddu yi ngeen waroon dégg sax, góob ma mu mën a jóge ci man ngir sama xol ni mu seddee. Te Serigne Saliou laa koy seddeel, ndax àdduna dara daa dàqul lii, mooy teraanga, mooy maanaam jàpp nit te Yàlla rek tax. Ndax bu dee tur la, walaay doo leen gën a jàmm gën. Waaye bu dee nit ku nekk ci dimension bu mu mën a nekk rek, soo leen ko xoolee jàmm gën ngeen am ko, wala boo leen génnee fii doo leen sori ngeen am ku mel ne moom. Mooy ci ay qualité, mooy ci tur, mooy ci li ñuy wax ci politique ak lépp am ngeen ko fi. Waaye soo leen ma tànnee ngeen tudd ma, tuddee ma seen bés ba andi ma, ma ñëw taxaw continuer ngeen di def action, di wane seen cofeel sama diggante ak yow, ngeen dox jëm si ci man. Man mënuma def lu dul dox dajeek yéen, ñu xam ne ñun benn rek lañu. Waaw, te man ni may wax rek, ñi ma àndal, kii sama nijaay la, kii sama xarit la, sama homme de confiance la, kii sama rakk la, waaw, kii sama nijaay la. Ñi ma àndal yépp fii samay mbokk lañ. Ak Abu mi teg ci sama rakk Nguuda, kii sama rakk la, du liggéey moo ñu boole, parce que sama rakk la. Kii ba ñu koy dugal pour jël ko liggéey rek, dafa am baat bu mu wax laa ko jàppee ba tey, parce que dafa ne du ñu wax ci liggéey te sama yaay fekkewul. Baat boobu moom marqué ci moom ba tey. Saa su ne su ma loolu laa njëkk xalaat, ndax man dama bëgg sama yaay. Ku ma gis nga bëgg sa yaay, dama lay naw, xam ne nit amul ku dul sa waajur. Ndax soo mënee dara ba nit mën laa bëgg, wala di am lu muy yaakaar ci yow wala dara, sa waajur la. Ndax bu la juróon bandoone la, waaw, surveiller wu la, mën ngaa laggi ba doo am njëriñ. Bu dee caméraman nga waroon nekk, doo am njëriñ. Bu dee chauffeur nga waroon nekk, doo too ko mën def. Bu dee dawal avion la, bu dee sa loxo moo manqué, mën na bañ a nekk. Bu dee leneen nga war a nekk, waaye loolu yëpp mu wëttu la ci, dara jotu la, ba nga yegg fi nga war a yegg. Kon am na ñoo xam ne am nañu ay milliards, seen yaay yi wala seen papa yi nekk ci biir suuf. Su doon lu ñu mën a jeex la génnee ko pour teral yax yi sax, dañ koy def, waaye amuñu ko. Kon ku am sa waajur nga fonk ko, dama lay naw. Moom loolu laa ko jàppee muy sama rak. Man képp ku ma àndal jàppeewuma la daje liggéey. Barke Serigne Saliou, ku ma jàpp, damaa jàppe ne yow dañoo war a ànd te Yàllaa ñu boole. Te boobu boole gim ñu boole, man de du ma ko yàq, man de yàq ànd du ma ko mos a yàq. Waaw, te li may wax noonu, sama mag moo fi nekk, mooy Serigne Fallou, moom moo waral lii yëpp. Sama mag la, te bu mu ñëwee ñu waxtaan, ah, nee naa ko man de def naa la ngay sama mag ci lépp lu ma nekk, def naa la nga may xelal ci li mu nekk, waaye man tamit def naa la koo xam ne dañoo bokk ndey ak baay ngir sa cofeel. Ndax li nga def nii dafa yombut ci dajale ay góor ak ay jigéen, ñuy daje ngeen di def dara pour fexe ñu réussir.
Benn nit rek, élève rek, bu ñu la ko joxoon nga koy jàngal sa cours benn ngoon, cours de soir kese kese, problème ngay am. Waxuma la ñu boole la ay nit yoo xam ne ay mbooloo la pour nga war a def ci ñoom xam-xam, te da ngay bëgg réussir, da ngay bëgg réussir ci loo dugg, parce que soo duggee da ngay tëdd sax doo mën a nelaw, ndax am na ñu naan kii li mu def du looloo ko tax mu def ko, leneen moo tax. Yow bëgg nga kenn ku ci génn dem final wala ci ndam, ñu taxaw àdduna yëpp seede ne kii yow yaa ko def nangam, ndax gore daa yombul. Kon loo leen ko gën a téye yokk leen. Nit su amul kilifa, waaye day am kilifa boo xam day am kilifa ci mbedd, te soo ko amee yu bëri mën na tax nga dugg ci. Kon bés bi lii ngeen def nii, li tax ma kontaan ci yéen a bokk njëkk defal barki Serigne Saliou. Façon décor bu ne defal nañ ma ko, waaye daa am loo xam ne lu mu mën lu mu doon rek daa am lu muy wundu. Waaw, teraanga yu nekk nag jot naa ko, ndax yaakaar naa xale laa, waaye cër gu mënta gën a rëy jëwriñu Serigne Touba. Am na loo nam ma ci moom, moo tax ma ne am na lu mu wënd. Nataal bi ngeen ci def, defoo leen ko ci ginnaaw, da ngeen ko def ci sama xol bi fu muy nekk, maanaam lu muy wane ne da ngeen maa dugal ci seen xol. Waaye jàpp naa ne jàpp boo leen ma jàppalee, barki Serigne Saliou, dinaa ko jàpp lu kowe loolu ngir kóllëre bi ma feeñal, ndax daa am teraanga yoo xam ne dañu naan da nga ciy nekk ngir jéem koo fay nit taxaw fële pour xam ne yaa ngi koy jéem a fay, waaye mënoo ko fay, ndax cofeel bi ngeen ma defal nii ak gore, parce que da ngeen a gore. Wax nañ ne keroog jataay bi du man kese ngeen pare na woon am na.
Àdduna li si gën a jafe moom mooy ànd, ndax ànd lu naturel la. Yàlla moo ñuy sàkk boole ay nit pour ñu ànd. Ànd nag bu ñu àndee lu rafet rek ca war a am. Ngeen rawatina nag ngeen bokk bëgg, ndax àdduna bi dafa yaatu. Cinq continent la. Ñii weex, ñii doon, ñii ñuul. Mën ngeen bokk dëkk te du ngeen bokk gox, mën ngeen bokk gox te du ngeen bokk bloc, mais n'empêche que mën ngeen soriwante tamit ngeen di ànd. Yaa ngi dégg, xëy na yéen ñi ku ci nekk bokkul ak keneen ki fa mu dëkk, mais xëy na tey bokk bëgg-bëgg, bokk sensation boole na leen. Li may ñaanaloon ndaw sa rek laa leen di ñaanal, Yàlla na leen cat seex, bu cat naree ñëw Yàlla na di naaw ba ginnaaw géej daanu foofu. Li gën a dalal sama xel nag mooy dama ñëw gis sama grand bu baax bi. Xëy na man nu ma ko xamee, xëy na moom mën na ma bañ a xamee noonu, te c'est normal aussi quoi, ndax ñoom ñooy aîné yi, ñoom ñooy grand. Ñun li gën a tax ñun ñu bëgg a aar grand yi dañ ko tax, ndax yéenay suñuy mag di suñuy kilifa, ndax xëy na yow daje nañ fu ne, mais ñi la gënoon féete suuf man ñooñu laa doon ànd, ñoom Moussa Ñing, ñoom Aziz Diallo. Yàgg naa nekk sa xale sa kanam. Kon yow foo ma gisee may woy rek xam naa ne du la bett.
Wallaay dëgg la.